Téye.
Dëgg la.
Nit ki nag foo mën a nekk, jàppal ne maanaam nit mën na laa jugal. Jàpp la.
Dëgg la.
Jàppal ne foo mën a nekk tamit, nit ak ñu lay bàyyi xel. Jàppal ne foo mën a nekk mën na laa cotu.
Dëgg la.
Doomu aadama bi nag li war ci dundam lépp na ko def, ndax sa dund.
Waaw.
Dund ak ab dund bénéfice la.
Dëgg la.
Boo xasee bay dund, nekk ci am ci sa digg doole.
Waaw.
Di am lu ne gàññi. Fexeel ba yow sa yaram du
Jërë ngeen jëf mbokk internet seen Vox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ji saa su ne li may daal di wax, kenn dootu ko présenté ci chaîne bi ndax du fi gan, waaye day jëmm joo xamante ni wax dëgg fa Yàlla saa su ne damay sawar a defal moom émission, ndax kenn mësu koo vaar, kenn mësu ko wax yaa fi waxoon lii, dafa mu dëkkoon ba léegi fa la dëkk. Jëmm la ju doy doy waar nag ci lasaraar, ñu gën ko xam ci Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo gi. Tey nag nee na Mouhamed, ma ne ko naam, mënuma kaay ma wax la lu doy waar ci mbirum Serigne Fallou moomee nga xamante ne jamono ji moom la ñu téye Sénégalais yépp, ku nekk di ci àddu ak di ci wax sa xalaat, ñoonu wax la ci lu yéeme. Waaye laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo gi, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, moo maa ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu bu baax, di la ndokkeel, di la ñaanal tawféex ak jàmm. Di siyaare mbooleem koo xam ne saa su ne jamono ji ñoo ngi may bàyyi xel ci Zone Vox Plus. Di leen siyaar bu baax a baax a baax. Di leen jox wàccuwaay, di am kontaan ak mbégte. Di ñaanal xalifatul am di tariqatul muridiyya, Cheikh Mountakha Bachir, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ak mbooleem xalifa yi fi nekk yëpp. Di ñaan ci réew mi jàmm. Di ñaan saa borom saxal fi jàmm ci barke Muhammad. Jërëjëf.
Jërëjëf, mi ngi noonu Serigne Cheikhouna Ndiaye. Waxtaan nag dañ koy daal di tàmbalee ci actualité. Actualité bi ku ne xam ne li fi gën a doon toile bokk na ci loolee nga xamante ne moom mooy mbirum Serigne Fallou bi, moom moo ñu war a tëj 15 ans. Mu indi fi coow loolu, mu doon mbir moo xamante ne sénégalais yëpp ku nekk yaa ngi ciy wax sa xalaat. Ngeen ma Mouhamed, man la naaw, ngeen ma kaay ma wax la ci lu doy waar, ba pare mayaale ci sax ay yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ku ko def di nga mucc ci kaso. Sëriñ bi, ginnaaw bi nga déggee actualité boobu noonu te dina bokk ci réew mi, dëkk ci réew mi.
Waaw, moom maa ngi lay ziar bu baax. Mbirum Sëriñ Fàllu mi nag wax dëgg Yàlla dafa metti ñëpp. Ndax doomu aadama yëpp ñu ngi koy jàmm, ñu ngi ciy jàmbat. Ñu baree baree bari ndeysaan ñoo ngi ciy wax, ñu bari ñu ngi ciy def seen alal. Loolu lépp nag ngir bëgg lu baax ci moom.
Dëgg la.
Dangay wax ne nag Sëriñ Fàllu moom, xëy na ndimbalu waajuram moo ko nara jàppale ci lu baree bari.
Dëgg la.
Te it boo gisee wax dëgg Yàlla, xam nga li dafa jafe. Ay nit yoo xam ne da ngaa bokk ak ñoom koñ, ñëpp jug ngir bëgg laa jàppale, wala ñëpp jug ngir taxaw la, loolu dafa jafe ci àdduna bi.
Dëgg la.
Waaye nag Sëriñ Fàllu moomu ci mbiram, wax dëgg Yàlla ak liñ ci jot a dégg, wax dëgg Yàlla jàpp nañ ne ay tuuma la, ndax bu fekkee ne comme li ñëpp wax rek moo am, ay tuuma la.
Dëgg la.
Ndax tuuma moom yàgg na ci jullit.
Dëgg la.
Waaye nattu tamit yàgg na ci jullit.
Dëgg la.
Suñu borom nag mooy xool ku ko neex mu tekkam nattu.
Dëgg la.
Waaye damay wax ne Sëriñ Fàllu mii ñoo ngi koy ñaanal suñu borom mu defal ko tawféex ba fa mu nekk mu génn fa.
Dëgg la.
Ci barkeb Alxuraan.
Dëgg la.
Waaye yu mel ni moomu dafa bari.
Dëgg la.
Dafa bari ci doomu aadama yi.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy di tuumaal, tëju leen.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy nekk ak seen waajur, ci kër. Seen tànta def seen waajur loo xam ne day tax moo tàggale ko ak sagoom ba du leen tal.
Dëgg la.
Bari na doom yoo xam ne tey jii bu ñëwee ba am alal, duñ yittewoo, duñ soxlawoo seen famille, duñ soxlawoo kenn.
Waaw.
Te fekk na maanaam lañ leen def moo tax.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xam ne dañ leen a dëddale ak seen waajur.
Dëgg la.
Wallaahi la asim. Barke alxuraanu karim.
Dëgg la.
Bari na loolu, dafa bari ci réew mi.
Dëgg la.
Gis nga ni bu lay jox nga lekk, di la jox nga naan.
Waaw.
Ngay bokk ak moom tëdd, lu ne mën la ko def.
Dëgg la.
Te jigéen ñi ñu bari, ñu ëpp ci jigéen ñi, daanaka booy xool ñu bari am nañu ci ñu baax nag ñu baree bari.
Dëgg la.
Waaye am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla intérêt da leen tax a jug.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne sëyaluñ kenn te Yàlla tax. Ndax loolu li ma ci jot ci message kenn xamu nu mu toll.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy defal jigéen lu dul jeex. Jigéen ñi yàqal leen tas seen kër. Yàqal leen, def leen loo xam ne dañuy tàggale ko seen njaboot.
Dëgg la.
Te loolu gënut.
Te loolu gënut.
Waaye damay wax ne ki nga xam ne dafa dem ba yëg ne dafa commencé noonu ay doomam.
Waaw.
Mu yëg ko. Te it mu jàpp ne lekk daf ko def. Na fexe ba bind la wasarri sixrin wasarri xalqi insihimu maa jinihim wa sawaati summi Yàllaahu, mi ngi ci Yàllaahu bi Mustafa muy sindiidi. Boo demee da nga fa fekk. Boo ko bindee juróom-ñaari yoon loolu, nga def ko ci meew moo xam ne meewum bëy lay doon.
Waaw.
Wala meewum nag. Nga def ko ci nem som na Yàlla.
Waaw.
Nga naan ko waxtu guddi. Boo lekkee ba pare bala ngaa tëdd nga naan ko.
Waaw.
Nem soom na saa borom, insha allahu rabbi lépp lu nekkoon ci sa biir dana dañ. Ci kàttanu saa borom.
Macha Allah.
Képp ku liggéey liggéey bon rek mën na ko def.
Mën na ko def.
Waaw.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Acca jërëjëf, mi ngi noonu actualité la boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla da ngay kilifa bokk ci réew mi.
Te mënuñoo ñëw di waxtaan ba romb loolu te wala ñu la ci. Waaye sëriñ bi nag dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne nag moom mooy sa domaine. Su ma nee sa domaine bokk na ci li nga xamante ne moom mooy ñaan. Ñaan nag àdduna gépp moom lañ la daal di xamee, waaye rawatina seet gi nga xamante ne moom mooy seet loxo gi. Seet loxo gi nee naa fii ci Sénégal bokk nga ci ñi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla tey bu ñu demee ba mu fës yaa tax. Sëriñ bi seet loxo gi ak seet loxo gi jamono ji fi mu toll ba ku nekk naan seet loxo gi, seet loxo gi.
Waaw, seetu loxo nag fi mu toll nii moom, ku nekk ngi jug naan seetu loxo, seetu loxo, seetu loxo, dëgg la.
Dëgg la.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla maa ngi ci gis ñoo xam ne wax dëgg Yàlla liñ ci wax wér na. Waaye maa ngi ci gis ñoo xam ne tamit wax dëgg Yàlla dañuy diglu li ngay wax ñu koy waxaat.
Dëgg la.
Loolu moo ci ëpp. Day wax na seet gi ñu def nag seetu xiraatul kaffi la. Seetu xiraatul kaffi, xiraatu kaffi ci say tànk loxo nag moo tax ñu naan xiraatu kaffi. Seet la goo xam ne seet gënu koo wér ci àdduna. Maanaam seet gi ñu def nii seet gënu koo wér ci àdduna. Seet la goo xam ne daf lay génneel sa tey, sa suba ak sa ëllëg, ak li nga war a dund ci sa dund lépp daf la koy génneel. Moo tax man may wax ne man képp ku ma seetal ci at mi jurutul ngay seetluwaat ci at mi. Bàyyil ba at ma jotaat nga ñëwaat ma seetal la.
Dëgg la.
Ndax li ma lay wax ci at mi moom jurutul ngay dem ci benn seetkat. Ndax koo dem ci seetkat boo mën a dem ci àdduna dama lay wax moo gën a wér. Loolu amul sikki sàkk.
Dëgg la.
Te maa ngi lay waatal ci alxuraanul karim.
Waaw.
Musuma seetal doomu aadama. Te néewu mu wax ma ne ma gisuma, gisoo ma.
Gisoo ma.
Barkeb alxuraanul karim. Musuma seetal benn doomu aadama laa la wax. Te it néewoo sëñ bi maanaam. Maanaam yuuxoo wala nga wax ma sëñ bi doo nit wala dañ daa wax say mbir.
Dëgg la.
Te barke alxuraan moo ëpp ci doomu aadama yi. Te li may wax nag waxuma ko ngir bëgg kenn ñëw. Comme neex mën ngaa toog téye sab xaalis te jurul ngay ñëw.
Dëgg la.
Waaye man fi ma nekk, am na ñu ma gëm. Am na ñoo xam ne chaque jour ci man la ñuy ñaanlu. Am na ñoo xam ne ñu ngi seen alal di ma ko jox te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Kon loolu soxlawuma ci dara.
Dëgg la.
Li may soxla nag di ko def mooy li may liggéey dafa doon loo xam ne lu sensible la, mooy asraar. Te nit ñi ndaw ñi dañu war a dem dëgmal ko.
Dëgg la.
Te ndax ñu baree baree bare bari commencé ñu yàq asraar.
Dëgg la.
Asraar li ko nit ñi jàppee fi ñu toll nii mooy sol mbuum mu rafet. Toog di wax rek communication lañ ko jàppee, déedéet.
Dëgg la.
Xam-xam da nga koy jàng ba pare bala ngaa mën a toog ci télé di wax.
Mooy dëgg.
Wala bala ngaa mën a toog fenn di wax. Ndax doomu aadama bi li mu jéem a gëstu.
Waaw.
Def ko ci xelam. Bëgg ko. Loola dana ci jariñu.
Dëgg la.
Waaye koo gis mu xëy suba wutu kaalaam. Fas yéene na day ñaan. Ba noppi maanaam munu laa wax benn argument bu mën a teg ne maanaam wàllum ñaan wala mu mën a xam doomu aadama bi ñëw ci kanamam.
Waaw.
Li nekk ci kanamam ak li nekk ci ginnaawam, kooku du sëriñ.
Dëgg la.
Ab sëriñ nag, li mu war a jiital ci dundam mooy képp koo xam ne daa ñëw ci moom.
Waaw.
Na ko xoolal ba pare.
Dëgg la.
Te xool nag, damay wax nag seet mooy buntum ñaan.
Dëgg la.
Nit ki mënoo koo ñaanal mukk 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 wala nga xam ci ay mbiram lu leer mukk te seetaloo ko.
Dëgg la.
Waaye man nag moo tax bi ne nii nit ku ñëw ci man, dama lay seetal sa dund, sa tey, sa ëllëg ak sa ginnaaw ëllëg ak li la war a dal suba.
Waaw. Dëgg Ci seet gi.
Ba noppi danaa la indi solution. Say sarax dama la koy wax, waaw.
Ci seet gi.
Ci seet gi. Seet gi nag dafa tëkk, dafa dëppoog ilmu nujum. Ilmu nujum dafa dëppoog moom. Nga xam ne dañ wax sa bidiw, wax la sa lépp loo xam ne da nga koy dund wala ci loo nekk. Damay wax ne loxo yi nag dafa doy waar.
Moom loxo yi.
Moom loxo. Gis nga loxo lu kéemaane la. Te it da ngay gis ne maanaam doomu aadama yi ñu bari dañu am ay rëdd yoo xam ne dañu wutaloo. Te wutala yooyu nag bu nekk rëdd bu ne dafa am tur. Moom rëdd boo gis am na aw tur.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la.
Am na lu ñuy wax xatul xal bu moo nekk ci kaw rëdd bi. Am na ñuy wax xatul xikma ci digg bi. Xatul xayaat am na ñoo xam ne duñ ko bokkale. Am na ñoo xam ne dañu am xatul xalbu, xatul rax, xatul xayaat. Am na ñoo xam ne dañu am ne xatul xalbu, xatul xadri, xatul samsu, xatul xayaat. Léegi nag dafa am juróom-ñaari rëdd yoo xam ne moo tasaaroo ci doomu aadama yi. Li may faral di wax lu baree baree bari muy juróom-ñaari rëdd yoo xam ne yooyu ñu nit ñi di bàyyi xel la.
Dëgg la.
Ci li ma koy wax. Muy xatul xalbu, xatul xikma, xatul xayaat, xatul samsu, xatul utaariq, talatul faytul, talatul faynus, xatul nazib. Am na bu ñuy wax xatul xadri. Boobu bu jafee gis la.
Bu jafee
Moom nga gis ne Ablaye Wade da koo amee.
Moom Abdoulaye Wade.
Waaw. Mooy rëdd de amu bi ñi ko amee, boo gisee Wally Seck dafa amee rëdd boobu.
Moom Wally Seck.
Wally Seck, Pape Cheikh Diallo amee na rëdd boobu ñuy wax rëdd amu bi. Ñu ko am nag da ngay gis ne maanaam ci seenu ndaw mën naa metti, waaye seenu mag moom faaw mu neex. Da ngay gis ne tamit dañuy bëgg dara, waaye pour ñu am ko da jafe lool ci seenu ndaw. Da ngay gis ne tamit maanaam lépp lu ñuy bëgg buñ ci amee ak dogo danañ ko am. Waaye lu mën a doon tamit ñaare dañuy doon nit ñoo xam ne nit ñi Yàlla di tawféexal ci lu baree bare, nit ñi dañ leen di bëgg. Dañuy doon bari ay soppe yoo xam ne soppe yuy góor la ñuy bari. Ba noppi tamit dañu am ay noon yoo xam ne noonu jigéen lañ bu fekkee góor la. Waaye nag bu leen Yàlla commencé ubbi nag ci lu baree bare ba da nga gis ne maanaam nit ñu saf doomu aadama yëpp la ñu doon.
Dëgg la.
Faaw nit ñi dañ leen di bëgg.
Faaw nit ñi dañ leen di bëgg.
Te lu ñu def day neex doomu aadama yi. Fépp fu ñu dem nag nit ñi dañ leen di bàyyi xel.
Ndax Yàlla moo leen defal daraja jooju.
Dëgg la.
Léegi am nañu ñu am ñetti rëdd yu xaajalikoo yi.
Ñetti rëdd yu xaajalikoo.
Ñetti rëdd yi nga xam dafa xaajalikoo, ñooñu damay wax ne ñu ëpp ci ñoom ay tukkat la ñu doon. Tukkat yi nag, am na ñoo xam ne ñu ngi may saan waaye tukkiwun.
Waaye tukkuñu.
Waaw, waaye tukkat yi nag, ñi ci ëpp dafa am sarax bu ñu war di def.
Dafa am sarax bu ñu war a def.
Bëggee këyit, am na sarax bu ñu war di def. Loola nag du ma ca àggagun.
Waaw.
Waaye fekkee ñetti rëdd yi xaajalikoo yi, ñi nga xam nañ ko am te tukkeegun.
Waaw.
Am na sarax bu ñu war a def ak tamit couleur jaaro ñu war a am ba noppi tamit am na sangar yu ñu war a jëfandikoo ngir ñu mën a ubbeeku. Mbaa xam nga ne téere bii ñuy jàngale xiraatu kaf fi, lépp luy ubbi doomu aadama mi ngi ci.
Waaw.
Abdul Fatah ak tuux yi def na ko ci.
Ci téere
Waaw, téere bi. Damay wax ne téere bi boo demee fu ñu wax Kuwait wala Bahrain wala Égypte wala Iran, xam nañ bu baax téere boobu.
Waaw.
Muy xiraatul kaf fi. Amul mbindeef moo xam dama lay seetal ci xiraatul kaf fi te du ma la gis, amul. Seet moom amul benn mbindeef bu ma ko dàq ci àddina.
Ci seet.
Waaw.
Loolu moom Yàlla
Jëmb seetal doomu aadama moom, xamal ko bidiwam, tabiixam, rawxaaniyam ak li nekk ci kanamam.
Waaw.
Ak li mu war a dund ak li nekk ci tey jii. Lépp nag dama koy def ci bi seet.
Dëgg la.
Néewaana ma seetal doomu aadama te doo jooy. Néewaana ma seetal doomu aadama te doo yuuxu. Ndax Yàlla defal na ma tawféex joo xam ne ku ma seetal danaa la gis.
Dëgg la.
Loolu moom suñu borom defal na ma ko.
Macha Allah.
Beneen bi nag, doomu aadama bi dafa war a xam bu baax a baax a baax a baax luy kuréelu jaaroom.
Waaw. Moom doomu aadama bi.
Moom doomu aadama bi. Ndax bari na ñoo xam ne jaaro yu ñu takk moo leen tëj. Jaaro yu ñu takk moo leen tëj.
Waaw.
Bari na doomu aadama boo xam ne ma nga dem gis bisub couleur jaaro.
Waaw.
Wut ko takk ko.
Waaw.
Ay buntam tëju.
Ay buntam tëju.
Wala mu wut ko takk ko. Gis na lim liggéeyoon lépp daa commencé yàqu.
Kon daal nit ko warul jékki-jékki rek jël jaaro.
Waaw, wurul jekki-jekki rek wuti jaaro ñëw takk ko.
Dëgg la.
Bari waa na sëriñ boo xam ne jël na jaaro.
Waaw.
Jox ko doomu aadama bi mu takk ko, ay buntam yëpp tëju. Mu naan sëriñ si ñoo mun wala dara dara. Wala lu mën a doon.
Dëgg la. Fekk sëriñ ba
Loolu lépp fekk na sëriñ ba la. Te loolu ba fa bari ci doomu aadama yi.
Dëgg la.
Damay wax ne sëriñ bi nag bala ngaa mën a ñaan dëgg, na nga xam bu baax doomu aadama bi li mu war a toogaale.
Dëgg la.
Ndax nit ku mën a doon, am na nit ñu ñëw ci yow te duñ set, te duñ set.
Dëgg la.
Am na nit ñu ñëw ci yow ba noppi tamit nit ñoo xam dañ laa war a yàqal.
Dëgg la.
Te doomu aadama bi da koo war a xam. Ki nga xam ne ab sëriñ la, dafa war a xam loolu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
May wax na seetu loxo nag fi ñu toll nii ci réew mi.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla bari na. Ku neen koy woote woo, ku neen koy waxtaanee. Ñu bëree ngi jël sama audio di ko dugal ngir bëgg cee wut ay client. Damay wax ne nag seet gi nag dafa doon seet goo xam ne ba mu njëkkee ñëw ci Sénégal.
Waaw. Waaw.
Ma njëkk a jël téere bi. Boo ba léegi may wax ak yow.
Waaw.
Gisuma kenn koo xam ne la ma ciy wax da nga ko ci wax. Loolu moom Yàlla dogal na ko.
Dëgg la.
Damay wax ne buñ bindoon ab téere daan ne boroom xiraatul kaf fi lañ koy jox fële ci Sénégal.
Waaw. Waaw.
Bu ñëwee ci man la jëm si. Ndax doomu aadama yi xam nañ ko.
Ci yow la jëm. Macha Allah.
Kon nag seet gi nag mi ngi noonu.
Macha Allah.
Mën naa cee wax ki nga xam dafa am ñaari rëdd, ñaari rëdd kese. Ba ci benn rëdd bi. Ba ci ki nga xam ne dafa am juróom-ñaari rëdd. Ba ci ki nga xam ne tamit maanaam dafa bëgg a xam ba xam maanaam ñaata soxna la war a am ci dundam. Loolu fii lañ koy xoolee. Soxna yi nga war a am moom fii lañ koy xoolee. Ku mën a doon fii lañ koy xoolee ci loxo bi.
Ci loxo
Ci lañ xam ba xam ñaata soxna nga war a am.
Ñaata soxna.
Am na ñoo xam ne ñett soxna lañ war a am, faaw ñu fase kenn, dese ñaar. Am na ñoo xam ne faaw ñu fase ñaar, dese kenn. Loolu moom faaw la.
Faaw.
Kon nag képp koo xam ne bëgg nga ci xam lu leer rek, incha Allah da ngay kontante.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Ayca, jërëjëf Serigne Cheikhouna borom seetu loxo gi. Dañoo dem ba sax dañ la wax da koy daal di dippee, ndax wax dëgg fa Yàlla fii ci Sénégal, comme li nga wax, téere bi bu fi doon ñëw ci yow lay dal. Waaye nag sëriñ bi, tey damay jéggi nopp, jéggi li nga xamante ne nag moom mooy kaaraange, dal ci li nga xamante ne mooy cat. Bëri na ci jeunesse bi ñu ci bëri tey lu ñu yàqale cat moo leen ko yàqal. Sëriñ bi, tey ci wàllu cat laay
Xam nga cat dafa bari doomu aadama yum tëj, bari doomu aadama yum yàqal seeni dund.
Dëgg la.
Cat dafa doy waar.
Dëgg la.
Day fekk nit koo xam ne am na lu dul am na lu ne gàññi, ñëpp jàpp ne lu jeexal.
Dëgg la.
Cat ñëw semmal ko.
Dëgg la.
Ndax cat moom dañ ne day topp doomu aadama bi ba ci biir bàmmeelam.
Dëgg la.
Te dëgg la. Ndax doomu aadama bi cat mën na laa topp ba nga xam ne naan ku baax la ndeysaan.
Waaw.
Ñu naan ku baax la, ku amoon njitt la, kenn du la ñaanal. Ku baax la rek ngay dégg.
Dëgg la.
Léegi nag loolu nag mooy waral cat baaxul ci doomu aadama bi. Cat nag dafa am nit ñoo xam ne ay niti cat lañ, maanaam nit ñoo xam ne dañoo gaaw a catu doomu aadama.
Dëgg la.
Fii da ngay romb nit koo xam ne mën naa tudd sa dara rek mu yàqu.
Dëgg la.
Loolu dafa am ci biir doomu aadama yi te nit ñu gëm, te nit ñu gëmuñu ko. Bari na ci internet bi ñoo xam ne dañuy jekk-jekk rek nga gis ne seeni tànk day newi, wala nga gis ne dañuy jekk-jekk rek seen kanam am problème, wala nga jekk-jekk ñu accidenté, wala nga jekk nekk ci yenn mbir yu xaw day war, te fekk na cat moo leen téye.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Cat moo leen téye.
Barke alxuraanu karim, bari na koo xam ne lépp lu mu yóotu mu dëgër, cat a ko téye.
Waaw. Cat a ko téye.
Gis nga nit booy am wërsëg toll ci sa digg ndaw di am wërsëg, da ngay fexe fa nga toll di am wërsëg, nga fexe ju ci sa bopp.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Jamono jooju moo la mën a may loo bëgg am ci àdduna mën nga ko am. Waaye bu fekkee da ngaa nekk ndaw, commencé gis na lépp commencé naa baax, nga ne dootuma ñaanlu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Buñ lay wax sa waxi ñaan sax da nga koy ginnaawal.
Dëgg la.
Jàpp ne maanaam téere waroo ko takk sa dund. Looloo waral ñu baree bari, man dama ci déggante ay muuru muur yoo xam dañoo amoon alal ju ne gàññi, dem nañ ba jaay seeni kër, seeni kër jaay nañ ko.
Dëgg la.
Ndax fekk na cat moo leen téye.
Dëgg la.
Nit ki nag foo mën a nekk jàppal ne maanaam nit mën na laa jugal jàpp la.
Dëgg la.
Jàppal na foo mën a nekk tamit nit ak ñu lay bàyyi xel.
Waaw.
Jàppal na foo mën a nekk mën na laa cotu.
Dëgg la.
Doomu aadama bi nag li war ci dundam lépp na ko def ndax sa dund dund ak ab dund bénéfice la.
Waaw. Dëgg la.
Boo xasee bay dund nekk ci am ci sa digg doole di am lu ne gàññi, fexeel ba yow sa yaram du fendi.
Waaw. Dëgg la.
Man na damaa yërëm koo xam ne yaramam day fendi, maanaam koo xam ne day toog 3 fan sax du laaj du daal sa saafara, dama ko yërëm. Tey ñi ñaanlu nañuy bàyyi xel lenn. Bul ne damay dem ñaanlu jël benn ñu jox la ñaan nga dem jëfandikoo ko bëgg a toogaatu at bëgg a ñaanlu, déedéet.
Waaw. Waaw.
Chaque jour da ngaa war a nekk ci wàllum ñaanlu. Boo munta ñaanlu gi sax jël bindulu di sangoo, yaram wurta fendi.
Nanga cee war a ne. Waaw. Dëgg la.
Ndax jamono juñ toll la, jamono juñ toll moo doy waar.
Waaw. Dëgg la.
Damay wax ne maanaam fi ñu toll nii maanaam ku tëkkul doo tekki, ku tëkkul doo tekki.
Dëgg la.
Te képp ko xam ne bëgg nga teraangay àdduna ji, faaw nga nangoo liggéey ba noppi nangoo def sa yaram dara.
Dëgg la.
Ndax aw yaram moom dafa war a neex.
Masalla.
Yaram mu neexee rek maanaam day waral maanaam foo nekk rek loo lijjanti rek mu sotti, loolaal mu ubbeeku.
Dëgg la. Masalla.
Koo waxal mu ñaan sax bi ne nit ki nga ñaan, nit ki ñaan sax maanaam bu yaramam neexee sax mooy waral lu mu ñaan suñu mën def ko.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf.
Masalla. Ay mi ngi noonu. Waaye sëñ bi ci wàllum kaaraange, ndax xam naa ne tamit nu gars yi ni cet sonelee doomu aadama yi noonu la jeunesse bi manqué kaaraange, sëriñ bi.
Waaw, wàllum kaaraange damay wax ne maanaam fi ñu toll nii ci réew mi am na benn jamono ju ma ci ginnaaw maa ngi doon joxe benn téere boo xam ne téere bu ama am solo la.
Dëgg la.
Téere ndigg la, dañ koy joxe ñun. Maanaam ki nga xam dafa yor ay doomam ñuy tiit, wala tamit ñu nekk doom yoo xam ne dañoo teel a sotti, nit ñi di leen tudd.
Dëgg la.
Ndax bari na ñoo xam ne loolu da leen dal, dañu am doom joo xam ne ñëpp da leen tudd, balaa yàgg rek mu dellu.
Dëgg la.
Te loolu dañ ci joxe téere boo xam ne maanaam ku ne mën na ko am. Jurul sax ngay jàpp ne waroo ko am, déedéet, ku ne mën na ko am te yomb dañ koy joxe te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Waaw, moom téere yooyu moom téere yoo xam ne gépp bu ko ne ku bëgg sa doom avancé ba noppi maanaam dara du man ci moom dara, mën nañ la kaa jox téere boobu incha allah boo wootee ci numéro yooyu.
Waaw. Waaw. Masalla.
Bu ko defee maanaam ki nga xam ne dafa bëgg kaaraange nag am na lu ñuy wax laal laalaake.
Waaw. Laal laalaak.
Waaw, laal laalaake maa ko njëkk a wax ci Sénégal.
Waaw. Laal laalaak.
Waaw, téere bu ñuy wax laal laalaake maa ko njëkk a wax ci Sénégal. Téere boobu nag dafa doon téere boo xam ne sama maam da ko daan liggéey. Téere bu wér la, képp koo xam ne dañ la koo jox, wallaahi lazim wa rabbul kaxbati, maanaam ak saafara bi muy àndal nga sangoo ko, takk galaaj gi, nem soob na Yàlla dara du man ceew dërëm.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, dara du man ceew dërëm. Nit ki nag bala moo waaw moom laal laalaake boobu, képp koo xam ne dangaa nekk ci sa dund bëgg maanaam kaaraange gu wér, gis nga fi ne ni booy toog ci bërëb sax da nga faa war a toogee kaaraange.
Moom laal laalaak moom. Waaw. Dëgg la.
Nit ki bu toogul ci lu wér du am dara, bu toogul ci lu wér lu ñëw fëkk ko.
Dëgg la.
Te it da nga gis koo xam ne day yor place am di liggéey, mën na liggéey lool, waaye da ngay gis ne maanaam ba ci ñu ëpp ci téer la leen dal loolu.
Dëgg la.
Da ngay gis ne koo xam ne day yor place am di liggéey, macha allah, client yi ñëw bu baax a baax, waaye toog day wër rek, bu ko waxaaleeg moom boo ñëwee tamit da ngay am ci lu la naqari.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Te loolu fekk na daa mën liggéeyam lool, waaye loola dañ ko def.
Dëgg la.
Te kaaraange dafa baax ci doomu aadama bi.
Dëgg la.
Kaaraange boo ko amee dëgg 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 cat sax da lay muslu, maanaam cat du la jege.
Dëgg la. Cat du la jege.
Waaw, kaaraange nag damay wax man kaaraange gi nga may joxe man su ma ko joxee doomu aadama bi, barke alxuraanul karim, amul mbindeef ma koy jox te doo yëg dëgg-dëgg kaaraange mi ngi ci yow.
Waaw. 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 Mi ci yow.
Te li gën a doy waar maanaam bu ma la ko joxoon maanaam ba nga takk ko 3 fan da ngay commencé gis maanaam lépp bépp noonu boo xam ne dafa nekkoon ci yow di jëm ci yow day dellu ginnaaw.
Waaw. Waaw. Day dellu ginnaaw.
Waaw, amul sikki sàkk moom.
Macha Allah.
Waaw.
Ay ci mi ngi noonu Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo gi, wax dëgg fa Yàlla day mara boo xamante ni daa complet, même bu ñu waxee lii te wax ñu la ca des tamit day koo xamante ni Serigne Sénégal gi yëpp ràññee nañ ko ci wàllub ñaan. Waaye Serigne bi ma ñëw ci samp place yi nga xamante ne moom ngay joxe, samp place yu doy waar yi, balaa ma koy tëjee ak li nga xamante ne moom mooy jaaro yi. Serigne bi samp place yi.
Waaw, samp place damay wax ne nit ki nga xam ne daa bëgg place am ma samp ko, samp goo xam ne samp bu kawe la, kooku moom nem som na saa borom maa ngi ciy liggéey loo xam ne doomu aadama yi xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Li may liggéey na ci bopp golo laa koy def, bopp golo laa koy def.
Ci bopp golo.
Su ma ko liggéey ñëw sulal ko sa biir place, barkeb alxuraanu karim ku jóoyul nga jaay.
Waaw.
Te it Yàlla daf lay defal tawfeex joo xam ne maanaam koo dindal day ñaxtu rek, ndax li lay client di jublu.
Dëgg la.
Bari na ñoo xam ne ci marché Sandaga defal naa leen ko, bari na ci ay kilifa yoo xam ne fee ca Touba defal naa leen ko.
Dëgg la.
Muy lu wér a wér a wér nag loo xam ne maanaam képp koo def sa biir place, maa ngi wàcc màggu Yàlla, client yi day ñëw foo toll, te ku ñëw dana fa bàyyi xaalisam.
Waaw. Foo toll. Dëgg la.
Ndax loolu moom daa doon loo xam ne lu wér a wér a wér la. Am na benn xob bu may joxe nag boo xam ne xoob la.
Xob.
Xob bi nag damay wax ne man bu maanaam bu dul dara sax xob bi bu ma ko liggéey ba pare man ba teg ko fii ba nga gisee weñ ñi dañuy daw ñëw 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 sam ko.
Waaw.
Ndax xob la goo xam ne xob gu wér a wér a wér la. Maanaam mag mi ma ko jox Bëgguma tudd turam.
Waaw.
Waaye li muy lim samp ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Te jàngal na ma ci samp yu baree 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 bare.
Dëgg la.
Day wax na nag maanaam am na ci boo xam ne tamit ci jaaro lañ ko def.
Ci jaaro.
Ci jaaro lañ ko def, dañ la koy jox nga takk ko. Say bunt di dox. Ngay yaakaar, yaakaar yi tasi. Day dakk. Ndem soob na Yàlla, lépp luy bëgg saa borom dana la jàppale. Insha allahu rabbi.
Incha allah.
Bayre nag moom daa jara am.
Dëgg la.
Nit ki mën naa am ubbeeku, dëgg la.
Waaw.
Waaye amal bayre.
Dëgg la.
Bu fekkee ab jaaykat nga, fexeel ba am bayre.
Dëgg la.
Ndax bayre mooy waral lépp loo jaay nit ñi ñëw.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf.
Macha Allah. Acca, jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikhouna Ndiaye. Waxtaan bi daanaka mu ngi xàcc jëm si jeex. Amaana sax dañ koy daal di tëjee ci li nga xamante ne moom mooy jaaro yi nga xamante ne Sénégal gi yëpp xamee nañu la ko. Serigne bi, jaaro yooyu nag lañ koy daal di tëjee.
Moomoo jaaro yi am na solo.
Wax dëgg fa
Waaye kii nag dafa am solo.
Moom mi.
Waaw, kii. Kii nag moom li tax ñu liggéey ko moom.
Waaw.
Mooy ñi nga xam ne maanaam mun ñu jote ci sëñ Cheikhouna Ndiaye. Am na ñoo xam ne dañu woote ba sonn di jàmbat loolu. Te duñ ñu mën a jot. Li waral loolu maanaam comme que mun ñu jot si ñun.
Waaw.
Am nañ cabinet yoo xam ne maanaam képp ku yoo xam ne da ngaa yittewoo garabu ubbiku.
Waaw.
Wala nga yittewoo wàllum Mus mucc cat.
Waaw.
Ak rab, raxas sa yaram ba mu set wecc.
Waaw.
Nem soxna Yàlla, boo wootee incha allah da nga ko am.
Da nga ko am.
Waaw, incha allahu rabbi. Képp koo xamante ne daal bëgg ngaa ubbiku moom, incha allahu rabbi, ki boo ko jëlee da nga ubbeeku, nem soxna Yàlla.
Boo ko jëlee da nga ubbi.
Bu damay ñëw ci jaaro yooyu nag, jaaro yi may liggéey.
Waaw.
Bari na ñu ma ko jox. Ñoo xam ne ba fii may waxe yow nii seen mbir moom jëmatul suuf. Ca kaw rek nga leen di dégg.
Macha Allah.
Te incha allah dafee ñuy takk sama jaaro boobu, incha allah ca kaw lañ leen dégg.
Ci kaw la ñu leen dégg.
Jaaro bi may liggéey nag man bu ma ko liggéey pare.
Waaw.
Dafa am fu ma ko yóbbu, am lu ma cay def. Su ma ko defee pare am ñu muy àndal. Suñ ko liggéeyee pare boole ko sangat soo xam ne dañ la koy jox. Jox la jaaro bi ak sangat bi nga sangatoo ko. Nem som na saa borom loolu jënti mu sotti. Te loo laal bu baax. Te insha allahu rabbi waxuma la loo laal mu baax, waaye ku la laal sax baax day baax.
Ku la laal sax day
Ndax mbir mu doy waar laa ci def.
Macha Allah.
Jaaro bi nag ñu ngi ci liggéey war a fax naaw makaanan aliyan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafiu darajaat wa dudu. Am na yeneen ak yeneen yu ñu ciy liggéey yoo xam ne tamit ci saafara si lañ koy liggéey, boole ko jaaro bi ak su couleur jaaro. Ndax ku nekk dafa am couleur jaaro boo takk. Am na ñoo xam ne sumurut la, am na ñoo xam ne yaaqul la, am na ñoo xam ne fayrut la, am na ñoo xam ne ay tiitar lañ takk.
Macha Allah.
Ku nekk ak ba nga war a takk.
Ak ba nga war a takk.
Kon nag ki nga xam ne dafa yittewoo jaaro nag, day fexe ba seetlu ba xam ban façon jaaro la war a am ba pare, ba noppi doo ko takk jaaro.
Macha Allah.
Loolu mooy li am solo.
Jërëjëf. Jërëjëf sëriñ bi, waxtu wi daan nay jeex, lan ngay daal di tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo damay sant Yàlla bu baax. Di sant bu baax a baax a baax a baax mbooleem képp koo xam ne yaa ngi may bàyyi xel saa su nekk jamono ju ne. Ndax wax dëgg Yàlla man maay sëriñ boo xam ne ñi may seetaan fii ci Cinevox bari na.
Dëgg la.
Te musuma cee dóor kenn, musuma cee nax kenn, musuma cee lekk dërëmu kenn.
Dëgg la.
Te wallaahi alazim, ba fi may waxee yow nii sama commentaire yi TikTok du ma ko tëj.
Dëgg la.
Ndax musuma dóor kenn ci xaalis.
Dëgg la.
Musuma lekkal kenn dërëmam bu lewut.
Kenn musuñoo woo tamit.
Musta am.
Dëgg la.
Te kenn musulaa woo tamit di la ko wax.
Dëgg la.
Yàlla dogal na nag ba ma dalee feeñ fi yàgg na. Ku nekk ñaanal naa ko. Am na ñoo xam ne ma leen ñaanal sax ba fii may waxee yow dañu ñëw di sant ko gërëm.
Dëgg la.
Te Yàlla defal na ma ci tawféex.
Macha Allah.
Waaye kon damay ñaan nag képp koo xamante ne yaa ngi nekk sëriñ.
Waaw.
Lépp looy defal doomu aadama bi, nang ca góorgóorlu bu baax a baax a baax, jox ko ak xam.
Dëgg la.
Ndax ab sëriñ, liñ ko xamee mooy fexe ba bay góorgóorlu ci tur Yàlla.
Dëgg la.
Fexe bay góorgóorlu ci aajo jàmm bi.
Dëgg la.
Ndax doomu aadama bu la ñaanloo rek, kooku daa am ci yow yaakaar.
Dëgg la.
Te ko am ci yow yaakaar, na nga fexe ba góorgóorlu ba yaakaar jooju du tas.
Dëgg la.
Kon nag wasanal jëmb ji nga xam ne moom jëmb ji ñu wax Cuun. Muy ko baax lool, Cuun boutique. Ku baax la. Doon na koo xam ne wax dëgg Yàlla sama xamante ak moom yàggul yenn yàgg yi.
Dëgg la.
Waaye dafa baax lool wax dëgg Yàlla. Lii ko dal nag ab nattu la.
Dëgg la.
Ab nattu lañ koy jàppee. Ndax doomu aadama, wax dëgg Yàlla mënoo nekk ci àdduna te doo am ab natt. Nattu mënut a ñàkk ci doomu aadama bi. Kon nag maa ngi ko ñaanal bu baax a baax, saa borom génn ko ci xat-xat yi mu nekk. Suñu borom defal ko tawfiix bu baax mu génn ci xat-xat yi. Te nekk ci ab liggéeyam ci kàttanu saa borom.
Macha Allah.
Ndax doomu aadama buy dund moom dara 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 kéegu ci dundam.
Dara jomb ko.
Dara jomb ko, waaw. Waaye nag nañ ñaanal Cuun bu baax a baax a baax, suñu borom génn ko ci xat-xat yi.
Macha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.